Asalaamaaleykum mbokk internet yi, tey ñoo ngi fii si Ñomre, région de Louga, fekk si waa groupement des éleveurs de Ñomre, ñu ànd ak ñoom si foire bi nga xamante ne dañ kaa organisé jëm si tabaski bi. Ngeen topp ñu, ñu xool borom gétt gi. Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaw, maaleykum salaam, ñoo ngi lay nuyu.
Yéen a ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, ñoo ngi dellu jaar.
Tey dañ laa fekk fii si sa gétt, ñu bëggoon a xam yow la kan.
Waaw, man la Mouhamadane, bokk ci groupement des éleveurs de Ñomre jeune, nekk propriétaire bergerie bi ma nekk nii.
Ñu la doon laaj maanaam yarum xar yi nan la demee ak.
Waaw, yarum xar yi nag neex na, mais d'une part xaw na compliqué tuuti, parce que am na laaj na xam-xam, parce que yemul ak xaru ordinaire yi nga xam ne moom la ñuy faral di yor ci suñ kër yi. Xar yi am na lu ñuy bëgg, am na lu ñuy bañ. Waaw, loolu il faut nga xam ko ba pare doog leen a mën a yor quoi.
Pour wàllum xont beeg yooyu, ndax dina métti si seen côté?
Waaw, wàllu xont bi moom, parce que xar mu nekk dafa am benn ration boo koy tàmmal rek. Ration boo ko xasee tàmmal rek, ration boobu ci lay continuer. Ration boobu moom moo koy mën a jox li nga xam ne moom la bëgg. Waaw, mais le plus important daal mooy ñu wér. Waaw, bu ñu wéree daal, tàmmal leen benn ration alimentaire boo xam c'est adapté ak say moyens, mën nga si génn facilement quoi.
Mais pour ñu wér, est-ce que ñoom aajo woon di dem pharmacie bi di leen wutal ay garab yooyu mel, wala yéen seen ay garabu olof ngeen di wut rek di leen jox?
Waaw, xar yi nag soigné bi daf ci am solo, parce que à chaque instant day am lu ñu soxla. Parfois nga xool xar, xam ne dafa manqué calcium wala am na vitamine bu mu manqué. Bu fekkee ne yow mën nga piqûre, da ngay dem pharmacie vétérinaire nga jënd ko, ñëw piqûral sa bopp. Bu fekkee tamit mënoo ko, da ngay wooy vétérinaire mu ñëw xoolal la ne xar bi piqûre bi ak piqûre bi la war a jël, mu doon mu appliquer la ko, nga fay ko mu dem quoi.
Dafa mel ne xar bi ma bi, est-ce que àttan nañ ko pour jënd ko? Moom bu doon ak njëgam, fan la war a mën a toll?
Waaw, bii nag xam nga xar yi moom ça dépend rek. Seen njëg amul, du amul fixul daal, maanaam. Ça dépend, mën nga ci gis xar boo xam ne day jar ay 1 million jëm kaw, mën nga ci gis ba muy jar ay dizaine de millions, yooyu yëpp daf ciy am. Waaw, mais bii nag moom xar bu ndaw la quoi.
Bii xar bu ndaw la.
Waaw, mi ngi toll ci 17 mois. Mi ngi toll ci 17 mois. Yaay mi ngi ci box bële, Flavia, moom sama benn xarit bu Idrissa Dia, président kii, moom laa ko joxoon quoi.
Tey xar bi soo ma ko doon jaay pour ma jëndal ko sama yaay, ñaata nga ma ko war a jaay?
Waaw, xam nga xar yi boo koy jaay, maanaam nga jaay ko ku ko xam, éleveur bu xam ci nga ko moom nga ko mën a jaay yenn prix. Mais bu dee koo xam ne par exemple miinul kii bi, milieu bi, boo ko tuddalee yenn somme yi rek mën na ko jaaxal, mais xar bi mën na jël plus de 2 millions jëm kaw. Waaw, war na.
Xar bi moom nan la tudd?
Cotonou 2, moom mooy géniteur bergerie bi quoi. Moom maa ko juddulu, yaay mi ngi fee ci box bële. Moom mi ngi toll ci 17 mois. Waaw, ci 17 mois la toll quoi.
Tey xar bi boo ko doon jaay, njëg gi ñaata la war a toll?
Waaw, xam nga xar yi nag seen njëg fixul quoi. Et puis ça dépend ci ki nga koy jaay mu xam ko, parce que ku ko xam rek moo ci mën a def yenn prix yi. Mais kii bu ma doon estimer tey ji valeur am, c'est mën na romb plus de 2 millions.
Plus de 2 millions. Bu ñu ñëwee ci.
Waaw, femelle yi, femelle bu weex bii ngay gis nii, moom surtout Picasso la. Bokk na ci sang yi nga xam ne moom lañ gën a recherché ci Sénégal. Waaw, moom Fatou la tudd. Moom booy xool moom moo magee bii, un mois la ko magee, parce que moom mi ngi ci 18 mois. Bii le 2 juillet, bii le 2 juillet la yem 17 mois. Waaw, moom sang bu baax la, mooy moom laa koy accoupler quoi pour ñu produire.
Moom njëgam fan la war a toll? Comme bii moom moo ko ëpp.
Waaw.
Bee moo mag.
Waaw, moom it ça dépend rek, parce que ñoom ñaar booy xool ñoom ñoo bokk catégorie pratiquement. Bii lu mu jar, bii war na ko mën a jar quoi.
Mais comme que moom jigéen la, wàllum am doomam nan la demee?
Waaw, xam nga xar nag dafa am nu ñu koy croiser d'abord, maanaam dafa am xar boo koy booleel géniteur. Comme par exemple moom kii, seen deret dañoo xaw a sore, bokkuñu ndey, bokkuñu baay. Croisement boobu mooy gën a baax que nga jël xar boo xam ne par exemple dañoo bokk yaay wala ñu bokk papa. Loolu deret bi bu jegee xar bi, croissance bi, dayo bi mu war a am du ko am. Moo tax croisement bi surtout ni nga koy defee pour nga mën a juddulu ay xar yoo xam ne dañuy am qualité, ay races améliorées, loolu da ci am solo quoi. Mooy wàllu xam-xam bi ma la doon wax sànq.
Mais bu ñuy nàmpal ak yooyu noonu, est-ce que comme naa ni xar yi nii yi nga xamante ne si moom lañ gis suñu mbokk pël yi di ko jaay, ndax ràkkal yooyu ñu leen di jox ñoom moom la leen xonte wala?
Waaw, pratiquement xar yooyu aussi li ñuy lekk lépp xar yi dañ koy lekk, mais tamit Lii dafa am, ñii dafa am ay compléments yoo xam ne ni parfois dañu koy soxla, comme ni nga ko waxee, xar bu ëmb peut-être am na lekk yoo xam ne mooy gën ci moom, yu ci mel ne ay yu am ay calcium nga koy jox. Bu juree aussi bay nàmpal, la même chose, yu koy may soow pour mbote bi croissance bi di mën a baax quoi.
Aussi tamit, ndax mën nga ñu wax xar yi ñaata at la ñuy toll pour am doom?
Waaw, parce que ça dépend ci période bi muy déclencher chaleur. Am na yoo xam ne bu ñu juddoo ba am 6 mois dañuy déclencher chaleur, am ñu dem ba 9 mois jàpp 10. Mais à partir de 6 mois moom xar mën na déclencher chaleur. Mais nag pour sàmm croissance am, am na ñoo xam ne bu amee 6 mois rek déclencher chaleur, duñ ko booleeg xar bu góor. Dañ koy bàyyi ba am 10 mois wala 9, ñu doo ko accoupler.
Kon ñu jàll si xar bi ba xam nga présenté ñu xar bi di moom mooy ban xar?
Waaw, bii nag moom bii yàggu fi moom, wax dëgg Yàlla. Ay bi mu fi ñëwee, ça fait ay 3 jours ci lay tollool. Moom it xar bu am sang la. Sama benn tonton commissaire moom moo ma ko yónnee. Moom papaam doomu teraanga la, yaay ji doomu rib la. Xar yooyu yaakaar naa boo ko waxee ñi ngi xam élevage laadum te du ci yëngu, xam nañ ne ay sang yu baax lañ aussi.
Moom mooy ban xar moom?
Waaw, moom mi ngi toll ci 7 mois. Dama ko day gan nag, wutalaguma ko tur quoi, parce que il faut mu wutal ko tur boo xam ne sama kii lay bopp, parce que tur bi mu indaale il faut ma changer ko quoi. Waaw, wutalaguma ko, day doog a egg si juste.
Comme boo leen jëlee xar boo xamante ne si day doogaa agsi, ndax xar boobu da ngeen ci doo leen ci sonn, da ngeen ci sonn comme da ngeen ko ci war a sonn, wala du garaaw pour ngeen traité waat ko mu mel comme?
Waaw, parce que xar bu ñëwee il faut nga xool ko, jéem mu jéem a adapté ak yow sa façon nu càmmin, parce que lam daan lekk fële peut-être yow du loolu ngay xonte. Loolu yëpp il faut nga jéem koo xam, jéem koo fexe mu adapté daal sa ci ni ngay xonte ak sa bergerie yëpp quoi. Buy doog a ñëw nag dana xaw a difficile ci moom, mais bu yàggee ba miin rek dootul am benn problème quoi.
Xar bi nga téye nag moom, yaa ko juddulu wala da nga ko jënd?
Waaw, bi ma téye nii maa ko juddulu. Mi ngi toll ci 4 mois. Yaay ji moo nekk nii. Moom doomu kii la, doomu Cotonou bii la. Waaw, mal bi moom moo ko jur. Maa ngi ko tuddee Ndey Penda, sama benn xarit moom laa ko tuddee. Waaw, dama am ci moom yaakaar nag, wax dëgg Yàlla, parce que xale la mais famille bu baax la moom, waaw.
Waaw, ginnaaw loolu sëñ bi, tey jii c'est la première fois ngeen organiser nit ñi si Ñomre, ndax am ngeen si yaakaar ne ni nam war a doxee dina ko doxee?
Waaw, foire bi nag booy xool pratiquement mën naa ne am nañ ci satisfaction, parce que depuis démb nit ñi ci lañ gënoon a bare. Bi ñu ñëwee, li ñuy wax mooy xamuñu woon ne ay xar yu mel nii am na Ñomre. Affaire bi daf leen a jëlee kaw ñu bëri, parce que gis nañ fa ay xaru qualité. Te xam nga association bi aussi bi ñu ko sosee pratiquement yàggul, daanaka un an lay jot a def, ñu jot fa liggéey lu mel nii. Ñëpp rafetlu nañ ko daal, am nañ satisfaction vraiment ci foire bi. Waaw, réussir nañ ko daal.
Boo leen gisee ñi koy waxaale, ñu dëkk Ñomre kese la wala am na ñoo xamante ne si ñi ngi jëgga ñi ñoo xamante dañuy ñëw fii di pour waxaale, ñoo xam dëkk du romb dëkk bi?
Waaw, xar yi moom mën nga ko jaay fu nekk, waaw. Man Waaw, nit mën na jógee.
Da ngeen def livraison tamit?
Man am na sama xar yoo xam ne maa ngi leen jaay tout récemment. Am na ci yoo xam ne Louga laa leen jaayee. Waaw, parce que ça dépend, mooy li ma la waxoon léegi rek, xar ki ko xam bu ko gisee lu mu sori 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 da koy jaral mu dem jëli ko. Waaw, fii am na fi xar yoo xam ne maa la ko expliqué bala Dakar la jógee. Am na ci boo xam ne aussi maa ngi ko jëndee Louga, waaw.
Kon daal am ngeen yaakaar ne ni li ngeen namm ci, am ngeen yaakaar ne li ngeen namm si li ngeen namm nga ta li ngeen namm ci élevage daal, yaakaar ngeen ne da ngeen ko am?
Waaw, loolu am nañ ci yaakaar bu baax, te gis nañ ne commencé na sax, commencé na, parce que mooy li ma la wax léegi.
Kon daal xel yaa ngi dal.
Waaw, xel dal na bu baax, parce que bi ñu dooree yàggul, mais li ñu jot a liggéey nii dal na xel daal. Waaw, am na éleveurs yu mag yu fi ñëw visiter ñu vraiment, te encouragé nañ ñu, félicité nañ ñu, xam nañ ne ñun ñoo ngi ci yoon bi daal.
Seen diggante ak maire bi moom nan la demee ba ngeen koy doog a organiser? Da ngeen a dem si maire bi tàggu ko wala nan la fa demee ban?
Waaw, xam nga maire nag moom ci dëkk boo looy def war na ko yëg quoi. Waaw, d'autant plus moom lañ ko parrainé, foire moom lañ ko parrainé, mais teewul aussi l'autorité administrative muy le sous-préfet def nañ sunu demande yóbbu ko fa ba mu accordé ñu ko. Moom sax tey waxoon na bu fekkee ne am na temps, incha Allahu rabbi dana fi jaar ci tey samedi gi.
Maire bi est-ce que am na lu mu leen dimbalee loo xamante ni si nii ci xar yi?
Waaw, am na lum ñu jotoon a jàppale, waaye sànq rek bi mu fi ñëwee ba xoolaat niveau foire bi, nee na incha Allah li mu defoon sax dina ko yokkaat daal. Waaw, parce que xamul woon ne affaire bi nii lay demee.
Xar yi tey jii nii, jour bu nekk li ñu lekk nan lay tollool?
Waaw, xar yi nag moom seen ration bu ma koy estimer dana xaw a difficile tuuti, parce que période bu nekk de temps en temps da ngay changer ni ngi leen di xonte. Par exemple nawet bi ak noor bi ngi leen di xonte bi. Mais daal ci gàttal li ma mën a estimer, Maanaam lot bii nii, lot bi par mois mën nañu lekk 40 ba 45 mille francs par mois.
Yow nga yaakaar ni 40 ba 45 par mois, loolu boo ko jaayee di nga si génn à 100 %?
Waaw, man nag moom xar, wax dëgg Yàlla, bi ma ci duggee ba léegi, parce que man ku ma xam-xam ne du ma dugg ci loo xam ne pertement la daal. Lii bu fekkonte ne pertement daf ci nekk, man génn naa ci bu yàgg, ñi ma xam-xam nan loolu. Waaw, mais nag boo xamee ni ngay liggéey, xam fi ngay jaar rek, loolu du causer problème. Maa ngi ciy gagné xaalis bu baax a baax xar yi, wax dëgg Yàlla.
Kon daal xar yi am na xaalis.
Waaw, am na tuuti, am na tuuti. Perte ñu ci daal, amuñu ci pertement daal, pertement amu ci daal, incha Allah. Waaw, parce que xont bi seer na, mais parfois nga génnee benn xar rek mu pratiquement mu régler la xont, mën naa ne at mi wala sax lu jege at, waaw.
Yow ñi nga xamante ne si ñoom nga nekkandool fii nii, amul leen benn problème si ni ngeen di jaayee?
Non, amu ci, amu ci, parce que booy xool ñun dañuy joxante ci suñu biir d'abord. Maa ngi la koy wax, box bële yaayu kii ma nga ca box bële, kii benn magam mi ngi ne sama benn xarit laa ko jaay. Bii aussi noir bi rak magu ndey pend bi ma nga nele aussi, ki ma ko jaay yëpp ñu ngi biir ñoom rek quoi. Parce que aussi dañu bëgg bu ñu amee yenn race améliorée yu baax yi mu bañ a génn dëkk bi d'abord, ñu fexe ba mu samp fi sax fi comme ça partage daal, comme li ñuy wax élevage partage la, ñu partagé ko ci suñu biir ñun d'abord balaa muy génn si biti.
Comme insécurité bi nga xamante ni si yéen xar yi, nan ngeen di doxalee ak moom instant bi nga xamante ne si ñi ngeen dégg sàcc yeeg yooyu noonu, ngeen mën a yar xar yu cher yii nii ci jamono ji?
Waaw, xam nga nag réew mi d'une manière générale ci période bi mu toll nii insécurité la fi am, loolu moom ñëpp xam nañ ko, rawatina képp koo xam ne da nga yor loo xam ne valeur la, lu ci mel ne lii. Xam nga lii lépp fi la fanaan, parce que lii c'est des millions yu dul jeex fi la fanaan, mais teewul ñun biñ préparé nañ lépp, parce que am na sécurité bu ñu déployé moo xam ne Louga lañ jóge, ñoom ñoo fi fanaan, ñoom ñoo fi fanaan sécuriser ñu foire bi. Am na ñoo xam ne aussi ñoom ñoo fi nekk bëccëg gi, sécurité bëccëg gi ak sécurité guddi gi, mais ñoom moom guddi gi rek la ñuy ñëw sécuriser, bu xëyee suba dellu.
Ñooñu yéen leen di fay wala maire bi moom moo leen jël?
Waaw, ñun ñu leen fayal suñu xaalis bopp, parce que lii aussi suñu manifestation la, ñoo ko moomal suñu bopp.
Kon sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax rek, di la wax nga tàggatoo ak waa TDV.
Waaw, xanaa di leen remercier d'abord yéen waa TDV, plus particulièrement Pape Ousmane Diaw mi nga xam ne suñu wóllëre la, dañoo xamante bien avant yu mel nii sax, muy def liggéey boo xam ne vraiment liggéey bu am solo la, liggéey bu am solo. Bëggoon nañ sax affaire reportage yi muy def mu gën a yaatu, waaye xam nga rek comme c'est une première édition, xëy na bu ñu koy defaat dina gën a am solo quoi. Ñëpp daal vraiment foire bi am nañ ci satisfaction baax a baax.
Koo xamante ne si gisoon na xar yi te nekkul ñoom rek, bu la bëggoon a jot, nan lay def ba jot la?
Waaw, booy xool affiche bii nekk ci suñ ginnaaw, def nañ ci yenn ci suñuy xar ak seeni tur ak yëpp, def ci aussi suñuy numéro téléphone. Sama numéro téléphone mooy 77 277 48 91. Képp koo xam ne da ngaa bëgg ñu wax ci wàllu élevage wala ñu jëflante ci wàllu élevage, boo ma woo ci numéro bi dama jot. Sama boîte email aussi mi ngi ci affiche bi, lomouhamadan50@gmail.com. Waaw, loolu daal yooyu coordonnées daal, ku ci jokkoo ak ñun bu soobee Yàlla di ñuy jot incha Allah.
Kon Mouhamadane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Tey ñu ngi ñëwoon fii ci géttu Mouhamadane Lo, doon xool ay xaram. Incha Allah rabbi, képp koo xamante ne si bëgg nga ko rek, moo xam nga nekk si biir dëkk bi wala nga génn, boo contacté numéro am rek, incha Allah rabbi dina la livrer ay xar yu mucc ayib, incha Allah rabbi.